Yàlla dotti fay bu te juboo dëppoo ngir Yàlla Yàlla ni Papay Sëriñ Tuuba moom Maba Jaxu mi nga xam ne moo jur Maram Ba, Maram Ba jur Astukan, Astukan jur Cheikh Tidiane Sy, ñooñu dal ca Jaxaw si di xeexal l'islam bi. 70 naari góor la indi ak 70 soldaar moom maam Mor Anta Sali. Mu ne ko doomam jàngi ni moo tax bi Maba ñaanalee Sëriñ Tuuba mu toll ci dégg nga 6 at, ku ko romb mu ne góor gi at sàngam ngay faatu. Loolu la mu ne yow de bàyyi nga gis nangam, yaay jiit it ni man day gën a guy wax li di ko wax ko Maba, mu ne ko xanaa nga làqi ko, waaye ubbi naa ko woon fi làq ba mu ko doon làq ma waral Poroxaan. Barki dem lañ doon gàmmu Cheikh Tidiane yebal ca Pape Malick, mu ngi nii taxaw. Mu ne ko nag Mamadou Moustapha Mbacke sa taawu maam jaa ngi nii tëdd fi, Cheikh Mbacke sa doomu ndey ngi, boo naawee mu naaw. Ndabaan ak Dibóor ak Xajoor ñoo bokk ndey baay. Ndabaan moo jur Xaan, Xaana jur Selbe, Selbe jur Maram, Maram jur Astukan, Astukan jur la. Dibóor rakkam moo jur Cuub, Cuub jur Faatu, Faatu jur Sëntu, Sëntu jur Fatma Cubb, Fatma Cubb jur Cheikh Mbacke mii sa mag ngi sa doomu ndey ngi. Waaye loolu lu ngeen ci xam waay, waaye tàcc leen ci waay. Mbokk la ci xaadir gi, mbokk la ci murit gi, mbokk la ci Cheikh Tidiane gi, mbokk la ci dëkkandoo gi. Te itam nag lu xew ma gis ko fi. Kii di ñaa ci raw di bi ni Alaaji Abdou Aziz yéene joojoo nekk ci moom. Billaahi sëñ Abdoulaat yéene joojoo nekk ci moom. Waaye li xew nag Abdou Diouf defu ko, Yàlla ko indi. Bu nu ko xulee nag dootu nu wóolu suñuy kilifa, teemu leen a déglu. Li ma leen da xamal mooy leen kii kat moo fi nekkal Abdou Diouf, mu ngi ni taxaw. Waaye xam na ni billaay Cheikh Tidiane ko fowe réew mi mu takk rajo ca Sandaga, ngeen dellu ca buum ga. Kon nag li ngeen di wax wóolu na wóolu leen. Réew mi neexul te fenn neexul. Na jee waaw um xayaa di sopp mbay moo
Seydi Mbay est diina jee.
Waaye umu xayra di sopp mbay moo ko mbay li gën turi moo war waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee. Xam leen ku mag ku ndaw, xam leen boroomu say boo gaaree ci nam tegee est-ce que diina jee. Waaw umu xayra di sopp mbay mooy téeméer mu gën tubéy mooy
waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee.
Waaye umu xayri di sopp mbay mooy téeméer mu gën tubéy moo war waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee. Xam leen ku mag ku ndaw, xam leen boroomu say bu ñëwee ci moom tegee est-ce que diina jee. Umu tax boo ko dee xalam danga naa saatu mu taqay moo war waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee. Waaw umu xayre di sopp mbay mooy téeméer mu gën tubéy mooy
waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee.
Waaw umu sax boo ko dee xalam danga naa saatu mu taqay moo war waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee. Umu sax boo ko dee xalam naan Asma bint Mbay kon kii leeni um xayr cey diina jee. Waaw umu xayr di sopp mbay mooy téeméer mu tubéy mooy
waayu Seydi Mbay est-ce que diina jee.
Moo tax Maodo dem yonent bi, Maodo dem yonent bi. Moo tax sëñ Aliou Guèye ni ko ñàkk nañu koo xam ni walakin tafakkar kayfa bid'atu muhtadin. Maodo muy tudd fa man duja bal badial mutawaqqibi. Walakin tafakkar kayfa bid'atu jihbisin mag ñu baax ñëpp war mal nañu ko. Maodo abibin qalil kulli barri wa mursidin. Far Yàlla ngi ni walakin tafakkar kayfa bid'atu muxtafan.
Bihi sunnatul aadi nabi Muhammadin. Maodo tëdd mun walakin tafakkar kayfa atu waarisin abal faydi qutbil awliya Muhammadin. Ñu seen ñoom ngéy mu ne Maodo muy tëdd laqad lamasoo urdin karimin muhayyabin abin anil adnaasi taabaan maa tabi. Ñu seen ñoom ngéy mu ne Maodo set xoolal rek sell ngi yem ci musulaa lekk yàpp ba ñu géttan ko ci Alaaji Maalik Sàll ci Louga, maami Serigne Moustapha moom la Maodo gane mu defar caagri waat ji yàpp Maodo ñemewul ñu di ko ci géttan mu ne ndax am aayul waaye damaa ruurul ndax mos naa ruur toolu jàmbur. Ba min xaalisin laa yaqdiri am la daratan li ma bay ni aw lil ay baawa sabi. Moo tax Maodo xalifa daa ñoo nee woon ba ñu leen di doon rek, waaye Sëriñ Babacar xoolal junniy daayira ak 380 daayira ak juróom ñëw nañu Tiwaawan, jigéen ñaa ngi nii kenn du la ni ba ma toogee xalifa Babacar recevoir la bëtam bii musu ko teg ci jigéen bi mu takkul. Boo ànd ak sa jabar te muy sa baay moom xalifa mel na tey Sëriñ Moustapha yegg na ñëw ni ko papa dama la yoon sama soxna, xam nga nu xalifa yi def dana ko may mu gis ko. Bu duggee góor gi toog ci sees bu won ko gannaaw, mu ni ko góor gaa ngi muy janloog bone kaare bi. Bu dee ñaan ni ko papa ñaanal na, mu ni ko indi say loxo teg ci samay loxo man Babacar, sa jabar teg ay loxoom ci say loxo ma ñaan. Ba min xaalisun laa yaqdiru am la ñaanatan li ma bay mu aw lil ay baale wu sëbi. Seen ñaan yi ngay toog ñu romb ko ñetti njaq bee ñu def ca ndox, bee ñu jëmb ca duum, bee ñu jëmb ca goole. Booba dem laa xéewlu Mansour ñu ngay sang Maodo romb sëriñ Amin gi mu jooy ñu leen kii moo gën a fees géej day jox yoonu càngaay yoon, waaye moo gën a fees géej, géej gi mënta paase tefes. Maodo foo dem baawaan na fa. Te min ajabin taxsiloon kulla qullatin wa fi sabili baari ahsanu muslimi. Ñu sang Maodo teg ci jaat gi sikkar muy tawat tawati ñu ngi koy suuli, xalifa jiitu, Alaaji Mansour topp ca, Alaaji Abdu jooy xol bi daa woyof, Alaaji Abdu si dak ko. Boo gisee xalifa Babacar tabax lii ceer jox ko Alaaji Abib kere ba ñuy suuli Maodo day jàpp ci yérim ni ko yaay saa baay may ma foo ma fekk la fa. Looloo tax mu doon ko defal tabax rii ceer jox ko xalifa Babacar bi ñu joo Maodo sa ñaanu ngeen. Wa min ajabin anil axlaa bila si wa maxmooloo sabran lisaanin bi jël nabi ñu jël Maodo dugal suulu sa bàyyee ko naan sottil muy jàpp góor gi amat lo Sëriñ Aliou Guèye ne ma dem dem mënumaa dem samay tànk la xasoo ma ne fa yaa ajaban min asani durustoo dariixa Abil mansuuri miqyaasi mutnibi. Kii tëdd mooy Suleymaanu amri, kii tëdd mooy Muusa yiin bi najditin, kii tëdd mooy xaliilu diin, kii tëdd mooy sunni ni Muhammad. Sëriñ Aliou Guèye ne uude laa waaye xoolal ni ma jàngale sama diplôme ñëw. Wa man lii bi ixraajil aqaa'iq naasixan wa man lii bi tadlaasil kitaabi wa musnidi. Defar ak uude ba muy jàngalaa ci yéen. Wa man lii bi larsin bal junaydi walas ari wa man lii bi aadaabin wa garbi waadili wa man lii bi basli fiqhi Wallahi mantiqin bayaanin maaniya badi indi mis idi sëñ Aliou Guèye ne mu jàngal ma ba ubbi sama dënn, maa dàq tubaab yi arme nag moo ma ko tere. Wa man li dinan min fi diini wa musin usolan aroman siratal badili qudi. Xel ma dem ci Sëriñ Babacar keroog kalmaan la sol toog ca taatu dégg Sëriñ Aliou Guèye ñëw jox ko loxo ni ko jaayante na. Wala qala fi irsil walidi bi walidin kama qala sa nabi ma daaw man udi. Looloo tax Alaaji Abdou Aziz ne gannaaw bu nu ko Maodo dénkee àllarba, Alaaji Mansour ñëw sukk jaayanteeg moom ci turandoo. Alaaji Abdou nee ma sukk jaayanteeg moom nee Maodo ma may wird, waaye xalifa ma dafa litlaax boole ca ñeenti baat ca suuf ni ma baat yi Abdou boo jekkee ba jamono tenc la waxal baat yi Yàlla wooma mu faju te kenn du xam sa soxla. Alaaji Abdu nee su ma soxlaa rek ba mu tànku bu ma waxee ñeenti baat ni yaa xalifa la ma bëgg ñëw. Moo tax ma tappaas ko ca biir ndax musula tukki nit te tàggu siwul xalifa. Mais su may waaj gis xalifa ci guddi gi dem, waaye su ma ko gisul toog ba gis ko. Te mais bu may dem bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul danaa ko tàggu si ci Rawdu bi. Bàyyi jéem nag mu taal otoom jëm si ci Rawdu bi mais ba tolloog kër Alaaji si biir laa ko koy wax. Ñu chauffeur bi taxawal ma wàcc fii. Chauffeur bi ni ko kon nit ñi la jël Rawdu ba xaw naa sori te nit ñi xam nañu oto bi. Mu ne ko ah kee ma jëm nopp yi daa forox te mu jige godorom gi, may ragal mu dégg riirum oto bi. Du tee nag ñun ñu defi ne këpp martabaam la waxee. Dal di ko ne taxawal fii, dal di giñ ñu sëfoor bi. Billaay dangaa xamul ni Sëriñ Babacar boo ko soppee oto boo dugg dina xàmmee booy noyyi ci biir oto ba ñu soppee man ci oto sàngam. Boo ko jubee 40 kilomètre mu xam ne la. Ba mu ñëwee sukk ci kanam xalifa, nee na xalifa dina woon ni dégg naa li nga wax sëfoor bi. Xamoo da caa woy, da koo woy aal ba mu ca am moo tax mu woy woy wa dikk ni Abdul Aziz bala maa départ jox ko mbay doon nee ko ne ko jàng tey mu mokk tey. Ah man de am naa soxla. Sëriñ Abdou fekk tàggu naa ko kees, mu ne ko mbay de dem na këram nga ca kees, mu ne ko kon na ko ndaw la bi daaw sekk mi leen jox koy woy mu fekk ma kees. Mu ne Sëriñ Abdou nee Alaaji Abdou nee na nga jàng woy yi te toog ca Rawdu ba wax ko xalifa. Ma jàng ko toog ca Rawdu ba wax ko xalifa ni ko sarakka la ko wax sa soppe sa xarit. Mu ngi ko ca wax naa mawaisu kursika in qaama waisan mawaisa ahli kashfi wal fathi wal qubri. Naa ko masayaakum amwaaj baxrin talaatamat wa tabada laakati usal ilmi. Mu ne xalifa Babacar maa ngi ko koy wax bi mu ñëw sa gàmm ga, maa ne ko du ma yéem ci xalifa nee nga góor gu tukkiwul te ñëpp xam ko gane ko, góor gu tukkiwul te ñëpp xam ko. Boo demee ci Indien doonu fa la dëkk, nga dem Amérique doonu fa la dëkk, nga dem ca Arab ya doonu fa la dëkk, nga dem France doonu fa la dëkk, nga dem Siin. Alimna yaqinan annaka kanzu lil wara jami'an min as-sudani wal bidi wal umri. Ah ma ni ko nag waaye léegi nag dama lay laaj nan la la xalifa woon ñu dégg na way yi. Ah man ka léeg-léeg maa ngi fa dégg kenn daawul seet mu di ko jëw ba yegg te du ma won ni dégg na jëw bi. Yow nga dem fa wax ak sa chauffeur, xalifa ne ca biir suuf dégg na nga wax.
Ma dina ko won ni mu la ko wone. Ma ne xam nga mbay da ngaa bari affaire, woowal rek. Ma ne ko kon boobu ma firi ko boog. Mun ma ah noo koy firee? Ma ne ko xanaa ni mu jàkkaarloo Yàlla na la jàkkaarloo Cheikh, ni mu jàkkaarloo Cheikh la la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo Aas la la jàkkaarloo Njéen,
ni mu jàkkaarloo Yonent ni la jàkkaarloo Cheikh,
ni mu jàkkaarloo Cheikh la la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo Aas
ni la jàkkaarloo
ni mu jàkkaarloo Yàlla la la jàkkaarloo Cheikh, ni mu jàkkaarloo Cheikh la la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo Aas la la jàkkaarloo Njéen, ni mu jàkkaarloo
Yonent ni la jàkkaarloo Cheikh, ni mu jàkkaarloo Cheikh ni la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo Aas ni la jàkkaarloo
Moo tax dégg nga ko ci fan yi gànnaar demee tëj bat bi 14 fan, sëñ Abdou yebal ma gàmmoom, gàmmoom muqaddamam, ma jaar ca raw bi ba ne Xalifa Babacar yaay caabi Alaaji Abdu këpp, ndax bi taw bi tagee mu wàccee kaamil naafilu mu taa taw daa ñëw ñu ne yaay caabi askan wi, yaay caabi tarixa bi, jàng fi saaru gàtt ñu ay xalifa waxal Yàlla mu taw ca ëllëg sa mu taw. Yónni na ma ca naar ya nag, tëj nañu bag bi 14 fan ba fur yii nëb bu ma benn naar téye maa ngi dem ànd ak télé yi bëkk démb rek. Waaye dama jugee Rosso 25 kilomètres la ñaari réew yi téléphone te ñu bàyyi bag ba. Mu jàkkaarloo Yàlla dana jàkkaarloo Cheikh, ni mu jàkkaarloo Cheikh la la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo Aas la la jàkkaarloo Njéen, ni mu jàkkaarloo Yàlla
ni la jàkkaarloo Cheikh, ni mu jàkkaarloo Cheikh
la la jàkkaarloo Aas, ni mu jàkkaarloo
Aas la la jàkkaarloo
Kon nag yow Sëriñ Babacar Sy, bala noo jox Amad Lo mu jox magam xalifa bii di Sëriñ Saddiq Lo. Yow Sëriñ Babacar Sy, xele njéeye ngi nii, ku fi jóge la nga yokk yokk goo xam ni xamal nga ko sa bopp, aw ma lu dul yow, yow laa koy dénk. Sa doom ju baax ji yeewal ma am xar ci kanam rakkam yu baax yi ak doomam yi, bu ko daaba jafeete. Yow Sëriñ Babacar mën nga ko, ku ko fekke itam bu la daaba jafeete. Bu leen jàpp nag ne damay wax wax bu rafet de, dama lay jox.